إلهي يا إلهي يا إلهي.
Di nuyu leen ziar te leen dalal jàmm. Tey nag moom seen télévision TA TV dafa jógoon tey def benn déplacement dem ba Brésil, fas yéene taxaw ak waxtaan ak taalibe Cheikh yi, te waxtaan ak aussi ak it daayira yi nga xam ne ñoo nekk foofu ci Brésil ak fédération yi. Ñu ànd ci Serigne Ablaye Ba mu fas yéene taxaw waxtaan ak ñun. Serigne Ablaye, ñu lay nuyu.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwan illa ala salimin, wasalaatu wasalaam ala man ursila rahmatan lil alamin. Mbokki julli ji, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziar, di leen balu àq. Gannaaw loolu, ñoo ngi am contentement bu baax a baax si invitation bi nga xam ne invité nañu ko tey fii si Brésil, si suñu site bi nga xam ne moom mooy Argentine TV. Ñu fas yéene fee waxtaane waxtaanu am solo jëmale ko si suñu jumaa ji nga xam ne mooy jumaa ji Seydi El Hadji Malick ji nga xam ne ndigal dafa wàcc jëm si mboolem koo xam ne jullit la, rawatina ngay ak taalibe, rawatina nga bokk si ëttu Seydi El Hadji Malick.
Ablaye, ginnaaw ba ñu la nuyoo, ñuy nuyu waa Brésil bu baax a baax. Léegi ñoo dañuy waxtaan rek ci mbiru jumaa ji. Léegi dañuy laaj rek fa ngeen toll ci liggéey bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf si laaj bu am solo boobu. Yàlla dogal keroog bi nga xamee ni xalifa bi joxe na ndigal, fekk na fédération bi nga xam ni ñoo nekk fii si Brésil, fekkoon na ñoom ñu waxtaan ci seen biir ba doon déglu xalifa bi. Yàlla dogal na keroog ñoom bi ñu waxtaanee seen biir si lañ jóg daal di defar ay carte barkeelu yoo xamee ni dafa ëmb mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk fii si Brésil. Boo xoolee carte yi moo ngi nii, xam naa dinañ si gën a yaatal léegi, muy carte barkeelu yu am solo yoo xam ne tamit keroog bi ñu ko jëlee dugg nañ fi nga xam ne fi la Sénégalais yi nekk, ci place yi nga xam ne moom la ñuy liggéey. Kenn ku ci nekk boo àggee def nga sa man-man, ànd si ak sawar lool. Am na si ñoo xam ne dañuy jënd ba pare daal lay joxaat carte bi ni la jaayaat ko keneen. Loolu lu ama am solo la, xam naa ñu ngi si encouragé ñëpp. Bu ko defee carte yi moo nekk nii, nekk ay carte barkeelu jëm sa liggéey ba nga xamee ni moom la xalifa bi joxe, muy jumaa Seydi El Hadji Malick. Mu mel ni fii si Brésil nag, mbokk yi fi nekk mbokk yi am pas-pas la, mbokk yoo xamee ni ñu nangoo liggéey ci jumaa Seydi El Hadji Malick. Xam na am na loo xam ne sax duñ si mën a sori, loolu dañuy bàyyi rek ba liggéey boobu àgg. Li ko tënk nag nekk 12 daayira, ñoom ñu daal di tënku ci benn fédération. Waxoon naa ko sànq, bis bu nekk ñoom ñu siy waxtaan, di si liggéey liggéey bu am solo. Mu mel ni jumaay nag, buñ nee jumaay, dañuy wax néegam Yàlla bi. Waaye ñun li ñu baaxoo, mun naa wax si àdduna bi yëpp, saa buñ nee jumaay utal ko dàkkantal, donte ko na xam ne ni bu ñu waxee jumaay rek néegu Yàlla la, waaye bu ñu waxee jumaay Seydi El Hadji Malick, ñëpp si kontaan. Te wax naa sànq ni bu ñuy nettaliwaat di wax ci histoire jumaa ji ak sob lay doon, waaye li si suñu kilifa yi wax, kenn mënu see wax lu raw loola. Xanaa ñaan Yàlla nii ñu ko commencé bismillahi rahmaani rahim, Yàlla àggalee ko alhamdulillahi rabbil alamin. Mu mel ni fédération bi ñi ko tënk ay kilifa la nekk tamit ñu jàmbaar. Wax dëgg Yàlla, keroog bi nga xamee ni xalifa bi joxe na ba ndigal ba léegi, ñu ngi siy waxtaan suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, noppaluwul benn yoon. Yàllaa ngi dogal, wax naa ko sax keroog, boo xoolee plateau bi, Serigne Habib ne yéen ñi nga xamee ni yéen a nekk si diaspora bi, kenn ku nekk dafa mel da nga kaa yëgandoo. Léeg-léeg ngay dox si mbedd mi sax dajeeg benn taalibe mu ne ah, naka liggéey bi, yéen ngi si, mu leer ni kii nii lii mu lay wax pas-pas lay waxe. Mu mel ni loolu lu ama ama am solo la. Ñu ngi si encouragé ñëpp. Mu mel ni liggéey bi liggéey ñëpp la. Général dafa war am solo. Yaa ngi dégg si biir wax ji keroog mu naan miraas leen seen bopp. Jumaa ji nag woowuñu si taalibe Seex rek, mbooleem kuy ab jullit, waaye nag danaa rawatina taalibe Seex yi, waaye rawatina ñi nga xam ne dañu bokk ci kër Seydi El Hadji Malick. Mu mel ne lu am solo la, te ku si kenn soññ kenn, kenn ku nekk na nga jël mbir mi def ko muy sa liggéey, def ko muy sa bopp, di ci wax, di ci liggéey. Bis bu Yàlla dogalee liggéey bi ak incha Allah danañ amaat ay plateau leeral ko fan ko war a jaar, lu jaaree ko fa incha Allah ba mu àgg ñi nga xam ne ñooy wàllu liggéey boobu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Fii si São Paulo ñu ngi fiy liggéey liggéey bu am solo. Boo demee yeneen ci stade yi tamit ñu ngi fay liggéey liggéey bu am solo. Kon ñu ngi siy woo ñëpp, kenn ku nekk na nga ko jël def ko muy sa liggéey, na nga ko jël jàpp ko tamit ni lii kat bu àggee man maa ko àggale. Ndax boo xoolee, wax naa ko sànq, lu mu mën a doon rek fàttali lay doon, waaye foo jaar suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, si internet bi, si plateau télé yi, ñu ngi siy wax suba ak ngoon. Kon Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ñu kàttan, Ba kenn ku si nekk yéene bi nga si am, Yàlla àggale ko ak jàmm si barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, léegi sëñ Ablaye, jërëjëf, tontu yi am na solo, ñu ngi koy rafetlu. Léegi dañuy laajte rek ci programme mu daayira yi ak fédération yi nekk foofu, ndax yéen a ngi koy wéyal ci ni mu waree?
Alhamdulilah, am nañ fi ay programme yu yaatoo yaatu sax, ay programme yu mag a mag. Dafa fekk ni bu ñu nekkee si programme yooyu ba juma ji nga xam ne si la xalifa bi joxe ndigal, danoo bàyyi programme yooyu yépp nag, daal ànd ak liggéey bi mooy liggéeyu jumaa ji. Waaye koo xam Brésil tamit gis at yi passé programme yi fi daan taxawal, bokk na ci journée Seydi Si Ahmadou Tidiane bi nga xam ne dañ ko fi def chaque année. Serigne Habib Sy bu Serigne Mansour Sy borom daara ji di fi teew, di fi ànd ak Serigne Cheikh Omar, njaboot Seydi Hadji Malick gépp, di nu si defal ñaan ak yeneen programme yoo xam ne si ne nii lu ñu mébél la fédération bi nga xam ne moo nekk fii si Brésil fas yéene ko fee taxawal. Bu fekkee ne nag jamono ji moom li gën a taxaw mooy jumaa ji, lu la war na programme yëpp ñu daal koy teg à côté. Waaye incha Allah bu lii passé am na programme yu yaatoo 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 yoo xamee ne bis bu nekk ñu ngi siy waxtaan, bëgg nañ fee taxawal luy lu ne loo xamee ne day jëmmal ëttu Seydi El Hadji Malick. Ndax fii ay taalibe yi fi nekk, taalibe yu am pas-pas la, taalibe yu nga xamee ni seen yéene yaatu na, waaye am na tamit yéene bu yaatoo yaatu si kër Seydi El Hadji Malick. Mu mel ni nag loolu tamit liggéey li laaj. Xam naa lu ñu ci wax tamit dañuy encouragé mbokk yi, ndax bis bu nekk ñoo ngi si liggéey. Yaa ngi wax sànq ni yan méthode lay gars yi di liggéeyee, nan la ñuy taxawee tamit fii si seeni programme si daayira yi. Maa ngi koy wax sànq ni dinañ fi fii ci São Paulo dañ fiy taxawal programme daayira chaque dimanche. Boo demee ci yeneen stade yi, kenn ku si nekk yaa ngi xool ni ngay organiser sa daayira di fa taxawal ay programme, ndax bu ne 12 daayira ñoom dañoo tënku ci benn fédération, loolu du lu ndaw. Te Yàllaa ngi leen di dimbali ñu bokk genn kàddu la, du si waxtaan suba ak ngoon. Mu mel ni projet yi nag xëy na ay na lu baree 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 bari du ñu si mën a yaatal, waaye projet yi nga xamee daal jun programme ba tekka la jumaa ji rek moo tax ñu xaw a teg projet yooyu, waaye yëpp gars yi noté nañ ko ba teg. Te incha Allah jamono ngi ñëw bu nga xamee ni projet yëpp danañ ko yaatal fii si Brésil. Ndax Serigne Cheikh dafa am lu mu waxoon, dafa wane ne taalibe Cheikh buy am projet du def projet bu ndaw, day def projet bu mag. Te mbokki taalibe yi nga xam ne nekk nañ fii am nañ pas-pas bu nga xamee ni seen projet yooyu Yàlla mën na leen dimbali. Ndax Serigne Habib bi fi ñëwee da koy wax di si ñaanal gars yi, di leen encouragé. Bu ko defee daal liggéey baa ngi noonu, na si kenn ku si nekk gis ca boppam. Projet yi yaatu na, liggéey bi yaatu na. Xam naa jamono ji si jumaa ji si la ñuy wax, nga xam ni moom moo gën a taxaw, ñu si oo ñëpp nag, bàyyiwul kenn, dañuy wax góor ak jigéen, mag ak ndaw. Wax naa sànq ni jullit Yàlla yëpp lañ si woo, waaye rawatina taalibe yi, waaye rawatina ñi nga xam ne dañoo bokk si ëttu Seydi El Hadji Malick. Bu ñu Yàlla dimbalee ba jumaa ji yàgg, projet yi nga xam ne moom lañ yoroon fii si Brésil, incha Allahu yëpp day continuer. Ñaan nañ Yàlla fii si Brésil ñu taxawal fi loo xamante ni dina jëmmal si dina jëmmal, gën a jëmmal liggéey Seydi El Hadji Malick. Ndax mbokk yi nekk fii am nañ pas-pas bi, am nañ taxawaay bi, am nañ xel mi, te bàyyiwuñ benn yoon. Suba ak ngoon ñu ngi si liggéey. Ndax boo xoolee keroog bi nga xamee ni xalifa bi joxe na ndigal si jumaa ji, keroog la fédération bi takku, kenn ku nekk stade ba nga nekk yaa ngi fay liggéey. Li ma si mën a tënk, ñoom lu ñu waxtaan, dañu wax ni fédération bi daayira bu si nekk fa nga nekk dee ci liggéey, di mobiliser sa mbooloo, di si liggéey, di si liggéey, di si liggéey. Bu kenn ku si nekk liggéey ba nga liggéey àggee na, ñooy fédération boobu ñooy booloowaat, kenn ku nekk la nga liggéey ñu boole ko def ko benn takk ni lii moom la waa Brésil am daal ko yónnee Sénégal. Te liggéey bi nii mu commencé nii, buñ si Yàlla dimbalee ba mu àgg, am nañ yaakaar ni mbooleem réew yi nga xamee ni sénégalais ñoo nga fa di liggéey si jumaa ji, incha Allah kenn du leen si man. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla defal ñu si lu kawe suñu njort, te am nañ si yaakaar ndax ñu am pas-pas la. Keroog rek maa ngi dégg si la Hadji Mansour di ko wax naan yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si diaspora bi, bu leen si kenn man. Mu mel ni mbooloo yi ñu ngi taxaw di liggéey, di ci wax, bàyyiwul benn yoon. Wax Yàlla ñu ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla mottali, yal na ko Yàlla àggale si barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waa kay mbokk yi, ñu ngi egsi nañ si cappaandawu émission bi, ñu fas yéene taxaw wax ak sëñ Ablaye mu joxe kàddu gu mujjam. Waaw, sëñ Ablaye, bismillah.
Li si topp rek mooy sant bu baax a baax suñu site bu am solo bii di TA TV. Bu ma neexee wax ne Arsan TV, ay TA TV moo gën a siiw. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla seen site bi, Yàlla Yàlla def ko, Yàlla Yàlla dem def ko ay télé, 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 télé. Kontaan nañu ci bu baax a baax a baax si invitation bi.
Wax dëgg Yàlla, xëy na yombul woon comme ni ñu ko waxee, ndax xat-xatu bitim réew. Yàlla dogal ki ko doon coordonné nekk suñu président fii São Paulo, nekk jëwriñ Yoro, ànd seeg mbokk mu baax mii di Alxaaji Mor Mbengue, mu doonoon ku am pas-pas moom it. Yal na Yàlla jàppale leen ñoom ñëpp. Kontaan na baax di wax ne kàddu yi lépp lu si jub rek sa Yàlla la, lu si dëng si matadik doomu aadama la. Xam ne lii li ma koy waxee bis bu nekk, sëñ Mor dafa ma ko xaw a force sax, waaye baaxoo ma di ko def. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fas seeni aajo, yal na Yàlla barke lépp si fu ngeen bëgg mu àgg fa, yal na ko fa Yàlla eggale si barke Seydina Muhammad, waaye si barke ku nu amul ku dul moom, di Seex Seydi El Hadji Malick ak njabootam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Serigne Ablaye, ginnaaw ba leen sant gërëm la, di sant waale bu baax a baax waa Brésil yi yëpp, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla mottali yéene yi ci ni mu waree. Léegi nag mbokk yi, seen télévision TA TV, ginnaaw ba mu jógee fee ca Espagne, jóge ci Argentine, jóge ci Afrique du Sud, te ñu nekk fii ci Brésil, ñu ngi leen jox dig daje beneen yoon incha Allah ci beneen réew ak it beneen continent ci ni mu waree. Wax mbokk yi, jërë ngeen jëf.
لنا تطيب سيرته فهب لنا اقتداء يا هادي المصطفى وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم كما وهبت لنا ترتيب سيرته فهب لنا اقتداء يا هادي المصطفى وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم لنا تطيب سيرته فهب لنا اقتداء يا هادي المصطفى وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم كما وهبت لنا ترتيب سيرته فهب لنا اقتداء يا هادي المصطفى وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.